Vito Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Jus Vito pour seen goûter doom yi, collation ca bureau ba, ngénte, maanaam bépp xew. Am na jus orange ngir may leen cawarte ak tonus. Jus corossol am na, baax lool si yaram ak ay ferñeenteem yu am solo. Gingembre bi moom dafa baax lool si góor ak ay vertu, baax lool itam si organisme. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix. Vito jus et sow existe en bouteille de 1,5 litres et 33 centilitres. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06.
Léegi tey boo julli ji doo ko mën a sol, wala boo ko solee ku la jege nga ne ko yow puusal, yow mbuum 3000 nga sol. Allahu akbar. Ay bu ñu yoroon ci loolu. Inna al insana la yatxa an raahu staxna. Feebaru koo tane wan ko ni nga ko tane, mu ne ëpp naa def. Seeni Cheikh nee na yooyu daa war a xewwi, yal na ko Yàlla fayal. Bi mu tàmbalee liggéey bi ci malade yi, mu ñëw ci kër gi ne leen Yàllaa ma yónni ci yéen pour ma faj leen. Soxna si mu fekk ne koy maay malade numéro 1 Khadija, sikk soo gis ci man dindi. Malade yépp moo ci njëkk a wér. Mu ne ko dama bëggatul di moom ñu may moom. Lu xew? Mu ne ko li ma moom lépp laa bëgg nga boole ko ak man mi ko moom moom, waaye dootoo déggati Xadija moom lii. Xanaa tane na, xanaa wér na. Allahu akbar. Yaa Rasulullah, mu ne ko labbayka. Mu ne ko dama bëggatul Xadija moom lii, diwa moom Xadija. Leen rek laa bëgg dégg mooy diwa moom Xadija moomaale lim moom. Te kat xam ngeen ne moo jëloon yonent bi pour muy liggéey ci kër gi, am déet? Yonent bi nag wér na, waaye gaa yi ngeen baal ma, tey soo boole woon li nga am lépp jox ko, sukk jox ko, ne ko boole maag li ma moom moom, mu takkub deuxième bu ko Yàlla baaxewul. Ah, am ñaareel lay takk. Léeg-léeg nga aye doo ko gis, nal dama am réunion, dama am séminaire ak Brescia laa demoon. Gis nga kon xoolal rek ni mu fajee suñu yaay Xadija. Waaye nag dafa nekk docteur bu dara jotut mu mën a faje. Gis nga sunum réew léeg-léeg ci politiciens yi, Yàlla Yàlla jàppale leen. Nga gis koo xam ne bëgg naa faje, mais nag taniwut. Waxuma wérut de, mais tani sax defut. Léegi yow mi nga xam ne dangaa dem ci docteur boo xam ne il est malade, xanaa bala la ne tuuti piqûre ne ko tuut boppam. Yàllul Yàlla yërëm. Mu daal ne waa Màkka kaay leen. Waa Màkka gépp daje. Mu ne leen Arab day wax ne inna raid laa yaksibu ahla. Waaw, rejumaan du fen ay mbokkam. Luy rejumaan mooy ñu toog fi ba mu yàgg ñu ne diw xoolal nu ba xam jant bi génn naam déet ndax nu génn. Bu waa ji fenee gaañ ñu ñun ñëpp. Yonent bi ne raid du fen. Ñu ne ko mukk, loolu ñun ñëpp ko gëm. Mu ne waa kay xam nga lu ma leen doy? Ñu ne ko am. Mu ne Yàllaa ma yónni. Ñu ne ko tey de waxoo dëgg, tey de waxoo dëgg. Keroog la liggéey ba tàmbali, keroog la liggéey ba tàmbali. Mu def ko 3 at yoo xam ne en secret rek, buntu kër buntu, porte par porte, lu mu am jël. Léeg-léeg mu wax ba noppi nga ne ko xam, léeg-léeg mu wax ba noppi nga xëpp ko suuf, léeg-léeg mu wax ba noppi nga summi soo daal ne ko gis nga sama kër. Waaye mën a ca rek. Lu tax? Parce que moo ne woon Yàlla dama bëgg a faj nit ñi ba nga jubóog ñoom. Malade nag bu ko docteur bi seexloo mu faatu. Am déet? Waaw, nga yor malade muy cadd cadd yi di la wax lu baaxu, di la wax lu bon, waaye comme na nga ko bëgg a faj ngay faj rek. Laajal jigéen ñi, léeg-léeg nga jël sa bébé di ko jox garab pour mu tane. Bu xamoon ne garab la pour mu tane day nangu naan, waaye day lank di ko buusu ko tafli. Waaw, nga téye ca bakkan ba. Waa Màkka gépp weddi ko. Mu ne naa dem sama kër ndey, naa dem sama kër ndey, ndax ku am kër bàyyi am nga kër ndey. Sëñ bi dem kër ndeyam, waa kër ndeyam ne ko dangaa yab sa waa kër baay, waaye nun sa waa kër ndey danga xam ne duñ sa morom. Gàdduy biir topp ko ak yat. Waaw, moom la maam Cheikh El Hadj Malick ne woon danaa nekk yonent bi lépp ba mu des lii. Laaqaa mina sufaha maa laa afuhu bihi. Sëñ Jaw, yal na Yàlla fayal na sunu mag ñi. Mu ne la ko dof ya defoon moom rek laa dul nettali ci dundam. Wa innahu istaraadu law nasatana fa la ko tàmbalee ba ca jeexantal ba. Waaye lii moom mënatu ko nettali. Mooy lan? Waa kër ndeyam ne ko sa waa kër bàyyi nga yab, mais nun sa waa kër ndey doonu yab. Gàddu ya topp ko, ñi gàddu ay bale, ñi gàddu ay dammitu birig, ñi jël suuf, ñenn ñi jël huile, lu ne ñu jël ko ba xaañ ko, ba gaañ ko ci tànk. Mu dugg ci benn tool di fomp deret ji, fekk fa benn xale ne ko may ma lu ma añee, mu daggal ko raisin. Ndeysaan, raisin. Yonent bi jël benn daal bismillah, xale ba tiit, affaire ba rëcc. Bismillah bi ko xale bi déggee dafa tiit. Waaye daal malaaka mën a cëpp mi jiite intervention yi, carabinieri yi, malaaka mi leen jiite ne cëpp geetaru yi ñu war a geetaru yëpp ne yonent bi Jibril sunu kilifa moo nu yónni, ñi la xaañ la bëgg nu rey leen. Allahu akbar. Ay kar bu noonu ayca. Waaye mu xool malaaka bi daal yëkkati loxoom, malaaka ya taxaw, mu sol mbubbum avocat. Ñi ko doon xaañ mu sol mbubbum avocat pour défendre leen. Allahu akbar. Daal ne allahumma ixfir li xawmi fa innahum la yaalamuun. Allahu akbar. Mu ne Yàlla ñii ma xaañ Ci ñàkk xam lañ ko teg. Ndeysaan. Sëñ Jaw, bis bu dawee yaram nii, Yonent bi nee na Aïcha musuma koo am, loolu la ko wax. Allahumma, mu ne ko ixfir li xawmi, baal leen, ñoo ma xaañ, ñoo tuur sama deret, ñoo ma xëpp suuf, ñoo ma yuuxoo, waaye baal leen. Loolu tax fa innahum laa yaalamuun, dañoo xamul. Ah mbokk yi, ku ci xëy ci yéen jigéen ñii, mbaa kenn du la def loola naqari nga fàttali ba tàcc ko. Te Burhaan laa fekk ñaari jeeg di aji Makka, ku ci na jël sa laxasaay takk sa ndigg, saaga sa morom bàyyi. Billahi ca Makka.
Wala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lhajj.
Te yonent bi def nii, mbaa yéen tam kenn du wàcc añ bi xaw a am sikk wala mu xaw a nangam nga yuuxu ci fi nekk. Déedéet, jëfandeel fa innahum laa yaalamuun, fa innahum laa yaalamuun. Maam Cheikh El Hadj Malick lii def ko masa dal. Jigéen jaa lakk la ca Tiwaawan, léppam lakk. Maam Cheikh El Hadj Malick ne góor gi Alioune Guèye seetal ma ci daara ji gone guñ yar te du nettali. Mu tànnal ko kenn, mu ne ko demal ci ki lakkale nga laajal ma ba xam lim lakkale lu mu doon te bu mu xam foo jógee. Bi mu ñëwee ne ko nee na lim lakkale lépp day mat na 500 000 ci jamono yooyu. Mu ne ko jërëjëf. Daal di ko sax góor gi Alioune Guèye tànnal ma keneen ku dul nettali te ñar ko. Mu tànnaat keneen, mu jox ko 500 000, ne ko demal nga jox ko ka lakkale te bul ko wax foo jógee. Mu ñëw jox ko ko. Mu woo ay mbokkam defaraat këram ba mu baax. Bi ñuy ñibbi nag muy gunge jigéen ña ba tolloog kër Cheikh El Hadji Malick, moroom jigéen ña ko dun jaar fii siyaare sëñ bi. Mu ne leen sëñ ban di ko Alaaji Malick, mu ne xanaa yéen a koy siyaare, waaye man de séqunu ko ndax fii laa lakkale ñëpp di ma seet si ba mu des ko moom.
Fa innahum la ya'lamun.
Fa innahum laa yaalamuun. Allahu akbar. Ah, est-ce que moom ñi wérut bu doon ñu daan ko ah da nga cee jot bu doon noonu. Ah, maam Serigne Touba radiyallahu anhu def na lii, jaaroon na fii. Am xew daa jot korite wala tabaski, ñuy jox jigéen ñi ak gone yi luñ war a sol ci julli gi. Mu séddale piis yi jox ku ne, nogay jël wàllam ba fekk ko fi mu toog, dóor ko ko ne ko del joxe lu mat. Dóor ko ko laax de, ne ko del joxe lu mat. Mu woo ki doon séddale ne ko nogay nee na li nga ko jox matut, dollil ko ba mu ne mat na. Allahu akbar. Ah, allahu akbar. Nanu seetaat doxalinu ñële ak ñiñ faj ba ñu wér. Allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuuna. Muy liggéey ci nit ñi, ñu koy xaañe ko dóor, di ko saaga ak xas, mook ñoom guddeeg bëccëg, ba ne leen naa leen bàyyee seenu dëkk, bàyyi fa dëkk ba dem 400 kilomètre ak lu topp, fekk fa dëkk, mu ñaan leen ñu may ko mu dëkk fa, jënd fa terrain, tàmbalee góorgóorlu tabax jàkkaam. Fa mu jóge woon fekk ko fa, ne ko nag fii doo fi amee jàmm. Attaqué ko Badar, am déet, attaqué ko Uhud. Allahu akbar. Waaye muy xeex ak ñoom xeex bu civilisé.
Luy xeex bi? Yàllaa ne ko defaral ma nit ñi. Mu ne kon du rey jigéen ci xeex xare bi, du rey jigéen. Neel benn, du rey xale. Neel ñaar, du rey ak màggat, du lakkub tool, du taal kër, du saaga it, te mi ngi xare. Moo tax loi yi ñu def, xawaanil xarbiya yi xew ci àdduna si, lim ci jàngale kenn du moom. Nun booy xeex ak nit, fu mu gën a baaxee, fu mu gën a kii rek fa ngay jaar. Ah, seetaan ngeen barki démb sunu débat yi ci télé bi, ci Assemblée nationale, am déet? Nañ waxtaan ci butéel bi. Ah, nga ñëw naan Dieng, lu tax solo mbaxana? Débat ba yàqu. Yàlla yàlla yërëm. Bi mu ñëwee pour faj, mu ànd ak am mbooloo jóge Makka, fekk fi am mbooloo, ñépp naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Mu ñaari mbooloo. Mu ne ana mbooloo mi ma àndal? Ñu ne ñoo ngi nii. Mu ne andi leen seeni montre, daa teg fii. Ana mbooloo mi ma fekk? Ñu ne ñoo ngi nii. Mu ne andi leen seeni montre, daa teg fii. Ñoom ñëpp ñu toog. Bu yëkkatee montre ne ku moom bii, mbooloo mi kenn ne man. Mu ne ku moom bii, mbooloo mi kenn ne man. Mu ne yéen ñaar ay seex ngeen ba yowmal xiyaam. Bu leen xulooti, bu leen xeexati, bu leen meronti, bu leen nangam, ñoog ñoom ñoo bam ak man ngeen dem ñibbi. Daal di teg, yëkkatiwaat. Ku moom bii, kii ne man. Ku moom bii, kii ne man. Mu ne ayca. Mbokk yi, da ko def ba jeexal rek, am ku ne morom ji: yow de man la yonent bi seexal léegi yow. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yaa jóge Màkk indi woo dara, maa ngi Madina jeexaluma dara. Mu ne ko kaañ dem kër ga. Allahu akbar, kaañ dem kër ga. Mu agsi, mu ne ko li ma la njëkk a xamal mooy amoo jabar. Mu ne ko waaw. Mu ne ko gis nga ñaari jeeg ñi samay jeeg lañ. Mu ne waaw. Mu ne ko bu ñuy reer, koo ci nob rek daggal morso yàpp teg ci kanamam ma xool. Nooy def? Mu ne dama koy wàcc. Doyal ci sëkk. Bu iddaam jeexee nga takk. Laa ilaha illallah. Allahu akbar. Ay moodu moodu yi nekkoon it nekk Italie yëpp buñ defoon noonu. Ah, ay waay. Sëñ. Allahu akbar. Waaye jigéen ñi tey ñoom tam, ay buñ meloon ni ñoom tam. Nga xam ne jigéen ju ci nekk day yëg ne moog jigéen sàngam du ñu ñaari jigéen, jenn jigéen la. Boo tàmbalee wax baatu bi yàq ci moom, mu daal lay fere na ngeen taxaw wax leneen. Ngeen am jot sëkk, jot gu bokk teg na ci WhatsApp yi di wat rek di sax. Sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yii seen jën non benn affaire la.
لا والله العظيم، والله
Waa ji ne ko waaw, mu ne ko am naa sama tool 80 garabi tàndarma, 80 garabu tàndarma. Bu subaa dama koy xaaj ci digg bi, am 40 nga am 40. Mu ne waaw. Mu ne ko banque bi am naa ci 4000 euros. Bu subaa nga jël 2000, ma jël 2000. Mook moom ba séddale lépp li mu am. Xam nga la ko waa ji wax? Yal na la Yàlla fay, tey dana la fay. Mu ne ko waaye xam nga man maay kan? Maay ku dul xeeb métier, du ma xeeb liggéey, rusuma yenu ay dàmba ñu may fay. Dullani ala suuqi baladikum, wan ma fan la marché bi am rek, bu subaa nga xool. Ndeysaan, allahu akbar. Bi weer wi la te del si déwén sa, waa ji takk na ñaari jeeg, am kër ak terrain, am ñaari fas ak mbaam.
Te it kee la bëggoon àggale na ko, ndax innamal a'maalu binniyaati. Yonent Yàlla Muhammad, lii moo doon digganteem ak nit ñi ci lenn la ca jiitu. Xare boobu may wax, daf ci daan jóge, bu ñëwee lu ñu amee ci xare bi dañ koy séddale. Am de mu ñëw ñu toog, mu ne ñëw ngeen, ñu ne waaw. Mu ne ana ñu jóge woon Màkka? Ñu ne ñoo ngi nii. Mu ne tooge leen droit. Ana ñu fekkoon Madina? Ñu ne ñoo ngi nii. Mu ne tooge leen càmmoñ. Ñi tooge càmmoñ nag joxu leen dara. Mu sédd ñii, ndeysaan, mu sédd ñii muhaajiroon yi, ñii toog. Am ku jóge ci mbooloo mi ñëw ba tiim yonent bi ne ko sooy sérieux waay yow, waaye sérieux waay, li nga def Yàlla taxut. Loolu la wax yonent bi. Sëñ Jaw yuux ko ci biir nit ñi ne ko Yàlla taxut, lu tax ngay séddale sédd say bokk bàyyi nu? Waaye ki Yàlla yónni moom comme daf nuy faj te ñun ñëpp a malaat, mu ne tekk ba waa ji ne tekk, wax ba doyal, mu ne bu kenn laal, wax ba doyal, daal di àgg suuf. Ki Yàlla yónni ne ko isa lam aadil fa man yaadil? Su ma maanuwut, su ma sériwut, kan nga jàpp ne mooy sérieux? Saaba yi toog, gaa yi toog. Mu ne ñii li ma leen jox boo leen xamoon xeeb ko. Ñii li ma leen jox boo leen xamoon xeeb ko. Allahu akbar. Commerçant yaa ngi seen biir ak transporteur ak homme d'affaires ak baykat, ku ci nekk la nga bàyyi Makka di gàddaay di ñëw defar na sa affaire adduna ak àllaxira. Ñu bàyyi ko fa ñëw ak loxoy nen, ma yëkkati 3000 francs jox leen, nga di ma yuuxu ne maa nuuma. Da nga xamul ni ma séddale moo tax nga ne maa nuuma. Dama séddale àdduna jox ko gaa yi, séddale àllaxira yéen. Dama séddale poñ-poñoom àdduna jox ko gaa yi, jël jëm jox leen yéen waa Madina. Bu dundee fii la, bu faatoo ba léegi fii lañ koy denc. Waa ji yuuxu ne këpp, ne ko ba ma xamee ku maandoo léegi musuma gis ku maandoo ni yow. Mbokk yi, am na ñooñ bu doon ñoom keroog daañ la wax sab toroxal, garde corps yi ñoo lay songu, lem la def ci butéel, te sax da nga ci kontaan boo moytuwul. Waaye xoolal ni mu ko faje rek. Isaa lam aadil fa man yaadil? Ah, leçon googu bu amati solo mooy bu la nit fekkee fi nga toog mu yuuxu la. Man de waa ji dañoo bokk tool te maay chefu tool bi. Dañoo bokk tool école te maay chefu tool bi. Waa dëkk ba di ko wax, di ko wax ba mu xëy benn bis gàddu peel ne ma génnal tool bi. Nga ne lan? Mu ne ma génnal tool bi, te soo ne piip ma def la jigéen. Ma ne ko kon de du ma ne piip. Waaw.
Vito Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Jus Vito pour seen goûter doom yi, collation ca bureau ba, ngénte, maanaam bépp xew. Am na jus orange ngir may leen cawarte ak tonus. Jus corossol am na, baax lool si yaram ak ay ferñeenteem yu am solo. Gingembre bi moom dafa baax lool si góor ak ay vertu, baax lool itam si organisme. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, Dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix. Vito jus et sow existe en bouteille de 1,5 litres et 33 centilitres. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06.